Touba. Démb nag dañu gis ki nga xam ne moo di Mbaye Peex mu yëkkati woon fa ay kàddu, wax ne Ousmane Sonko kenn waru ko déglu. Démb nag gis naa xale yi zoom ko ci vidéo yi noonu, mu toog di déglu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni ne l'histoire également daf ko jot a rattrapé et que ñoom aussi war nañ di gën di bàyyi xel buñ toogee di wax.
Voilà, Bamba, mooy waa U80. Yoo xam nga waa U80.
U80 nga leen tuddee.
Waaw, xam nga luy U80? Fan laa ko teg?
Kay xaw ma U80.
Di nga seetaan football, non?
U80 kay xaw ma ko.
Di nga dégg U20. Wala U16 xaw ma. Ñooñu ñooy waa U80. Ñoom ñooy dellu si waat tey.
Dama koy dégg kay.
Ñoom ñoo nekkoon palais. Ñooñu ñoo doon taggal maamu Macky Sall. Kooku Mbaye Peex boobu moo ne woon Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade la woon, bu bàyyee politique moom bàyyi na, arrêté na. Kooku moo ànd ak Macky Sall di taggal maamam. Loolu moo doon seen liggéey. Ñoom seen slogan mooy lan? Topp nit di ko taggal ay maamam. Léegi nag ñu ngi xool place bu ñu mën a buruxloo. Maa ngi fàttaliku, xaw ma màggalu daaw la, bi fa Cheikh Thioro ñëwee, je pense am na fu ñu ko yebale woon, fekk moom ma nga fa ñuy tudd Ousmane Sonko, mu ne lu tax ñuy tudd Ousmane Sonko. Moom moo wëlbatiku tey ñàkk jomm dara, ñàkk jomm dara, wolof laay làkk, taxaw tiim Ousmane Sonko, mel ni du woon Ousmane Sonko boobu lay waxal. Ah, peut-être Ousmane Sonko opposant la woon, léegi Ousmane Sonko premier ministre. Parce que am na ñoo xamante ni gis nga ñaa xarañ loo, man dinaa ko nangul loolu sax. Parce que moom nëbbatuwul ñàkk jomam. Je pèse bien mes mots. Moom nëbbatuwul ñàkk jomam, dafa ne man damaa ñàkk jom ba mel ni damay positionné wu mel ni RTS.
Waaw.
Maanaam man ku ñëw ma far ak yow.
Mais moom nee na du ànd ak opposition, moom nguur rek lay àndal.
Moom laa la wax. Ñàkk loolu mooy ñàkk jom.
Oui.
Loolu moom laa wax, ñàkk jom, parce que nit ku am valeur, ku am valeur boo doon topp ci benn mbir dem ba mu daanu, boo amee demee ba am valeur, da nga naan waaw, dinaa ànd ak sama ngor, ànd ak ñoom daanu.
Mais moom nee na farul, moom dafay def liggéey, dafay wane fësal li gouvernement bi def.
Ma ni.
Oui.
Ñun ñëpp ñu ngi fi woon jamonoy Macky Sall, daan nañu gis seen taxawaay ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp daan nañu da daan fësal li gouvernement doon def.
Oui.
Est-ce que ñooñu mës nga leen a dégg ak ci seen portable bu ñu yor ñu ne ñoom am na ñu leen di suivre? Mës nga dégg kenn ku dee ci réew mi ñu taxaw politiquement, ñu taxaw wax ko ak loo far far far? Est-ce que mës nga dégg ñuy faagaagal doomu aadama yi, di tëj doomu aadama yi ci kaso, ñu génn wax ko? Est-ce que mës nga leen a dégg dund bi di cher, ñu génn wax ko? Parce que ñoom intéressé wu leen woon. Ñoom dund bi bu doon jar, saako ceeb bu doon jar amaana 100 000, am na kuy nekk ci nguur gi kuy ñoqi di leen ko jox. Loolu la, c'était des toog muy dox, mooy waa U80 boobu ba ëmbaale ci ñaaxarañ loo seen clique googu noonu, seen ñàkk jom. Maanaam ñoom qualifié nañ ko, maanaam def nañ ko ñàkk jom boo xamante ni kii lay nekk, nu mu tudd, dañ ko légitimer. Ñoom dem nañ ba légitimer ko. Léegi Sénégalais yi sax dem ba adopté ko. Da ngay ñëw ñàkk jom ci kanamu Sénégalais yi, Sénégalais yi adopté waat la. Maanaam tey jomm ñu quoi, Bamba. Jomm ñu ñooñu bi dëkk bi di metti, on est là, gisuñu, mosu leen a gis, mosuñoo taxaw ba défendre Sénégalais yi ci metti. Ñun nag dafa am lu ñu gëm quoi. Ñun suñu principe mooy loolu noonu. Ñun mënuñu topp ci ab nit di ko topp, di ko topp ba mu dem ba daanu, nga ne da ngay wëlbatiku pour changer sa veste. Man dama xamul ëllëg ñoom lan la ñuy nettali seen i sët, lan la ñuy nettali seen i doom. Déggalu ma la, yàgg na ci moom Mbaye Peex moom nga ma laaj, yàgg na ci parce que de Abdoulaye Wade, Macky Sall, tey mu ngi bëgg xool nu mu buruxloo, te am na ay buruxlu yu bëri yu nekk ci dëkk bi. Instant bii nii ñoom pour bëgg a faluwaat ëllëg sax, ñu ngi xool naka la ñuy def pour buruxlu dugg ci benn mouvance.
Ah, Bara Dolly ngay.
Ñu ci bëri ñoo xamante ni ñoo doon xas bërki daaw, tey ñoo ngi xool nu ñuy buruxloo.
Mais Bara Dolly moom, Bara Dolly ne bokkul ci opposition de.
Nit da ngay ànd ak sa ngor. Ma ni
Ousmane Sonko xaritam la, sekk nañ lu bëri.
Kooku bu pexeem jiboon.
Oui.
Xam nga dama affaire bi dafa yaatu quoi. Da nga ñëw ci Mbaye Peex bi, mooy ci vidéo bi génn démb ak démb li mu fi wax. Dama ne la affaire bi dafa yaatu, buruxlu yi bëri nañ. Maanaam tey ñàkk nañu jomm, te loolu dafa yàgg ci politique. Mais nag ah, Pastef ya wax xamaloon nañ ni soxlawuñu transhumance. Transhumance moo baaxul. Gis nga ñooñu ñëpp transhumance intellectuelle la ñuy jéem a def. Ñii di def transhumance griotique, am ñuy def transhumance maraboutique. C'est malheureux moo fi am. Am ñuy def transhumance xaw ma lan ni ñu koy waxatee, waaye wax na xaw ma réseaux sociaux ñu leen di woowee sax influenceur, xaw ma la lan. Gars yi dem nañ ba ñoom jommatuñu ko quoi. Ci Mbaye Peex, Cheikh Thioro di wax, moom moo taxaw démb di tàgg Cheikh Thioro, di tudd Cheikh Thioro à haute voix. Yow ki ñu ne woon bu fi tudd turam, ñoom ngay tudd démb seen tur à haute voix. Yow, est-ce que boo ñibbee sa kër, sa conscience war naa mën a tranquille? Mais loolu laa la wax léegi nag, ñàkk jom boobu moo nekk ci gars yi.
Ñoom ay communicateurs traditionnels lañu aussi. Ah, ñoom bu président ñëwee ñooy faral di jokkalante kàddu ak yooyu ah.
Léegi communicateur traditionnel dañu wax ni yow maanaam daal boo faree fii bu keneen.
Ah non, non,
da ngay far fële, da ngay kii.
Non, non.
Ana ngor, ana jom, ana bañ yenn yi, ana bañ ñu lay moo tax tey Anamu tey? Même tey ku bokkoon moom ci njabootam, ku bokk moom ci njabootam wala dara ci ñenn ñooñu nga xamante ni ñu ngi leen di taamu di leen gis ci ay buruxlu wala ay transhumants, nga nekk sa njaboot, nga gis ñuy dammat sa papa ci réseaux sociaux yi, baa ñuy dammat ku bokk ci yow ci réseaux sociaux yi. Xoolal démb gars yi booy di ko partage ci réseaux sociaux yi naan xoolal ruus na, gàcce du ko rey. Xam nga yooyu noonu rafetul quoi.
Mais est-ce que nekkul système bi fi nekkoon moo doon valoriser loolu? Parce que dañ naan fi nekk nguur daanu, après ñu varié waat demaat ci beneen nguur di wax lu baax.
Loolu moom laay wax, moom laa man moom laa demoon ba ci jour bi may dal ci kaw Wally Seck bi ñu ko yóbboo RTS, bi ñu ko yóbboo RTS di ko signaloo, di ko def suñu ambassadeur. Man wax naa la, d'accord naa RTS woo artiste, d'accord, ak ku mu mënti doon, artiste bu mu mënti doon, nga woo ko mu defar la prestation, nga fay ko, amul problème. Mais ambassadeur koo xamante ni musul taxaw ba ne Sénégal boppam a ngi metti, te pourtant mu ngi ci réew mi di ko dégg, di ko gis. Moom moo taxawoon jour bi muy metti dëgg, mu ne moom porteur de voix la, micro la am, ñu ne ko waxal ci réew mi, mu ne sama yoon nekku si, lijjantiwuma ko, te ku dugg si xeex bi sax ma xeex ak yow. Ñooñu la ñu bëgg a jël di leen def seen ambassadeur. Maanaam tey ñi nga xamante ni ñoom dañoo wéeru woon gedd Sénégal ci mettitam, gedd ko, léegi mu ngi dem ba nga xamante ni Sénégal war na ci léegi ñoom ñooy jiitu, maanaam léegi ci mouvance boobu ñoom ñoo ciy jiitu. Waxuma bu kenn am, parce que Sénégal tey bu baaxee na baax ci ñëpp, waaye ñoom ñoo bëgg tey téye les rênes, maanaam di dundaat ci kaw Sénégalais yi, Sénégalais yi di leen fayaat, Sénégalais yooyu nga xam ne dañ daan dund ci mettit, ci coono, waxoo ko, doxoo, musoo dem marche, musoo ñëw ci manifestation. Tey yow ci neex-neex boobu noonu Sénégal yaa ciy commencé yow, parce que yow la ñuy jël ay millions di la ko fay nga yóbbu sa njaboot. Te ñu koy récupérer ci ndoddu Sénégalais yi, te pourtant Sénégalais yooyu doon xeex ñu ngi sonn, amaana ba tey ñu ngi bëgg a am 1000 francs bu ñu dépensé mu tëleen. Kon ñooñu nag ñooy bëgg a ñëw di buruxluwaat di dund ci kaw Sénégalais yi. Moom laa la wax léegi. Ñoom ñooy buruxlu pour tey amaat poste député, ñooñu ñooy buruxlu pour am tey ay convention. Mooy ci ni ma la ko waxee rek, muy Cheikh Bara Dolleek kii ñaa xarañ loo Mbay Peex. Moom laa lay wax, y a des transhumants maraboutiques, y a des transhumants xawma politique, y a des transhumants chanteur xawma lan. Man xam nga affaire yi, man da ngay dem ba nga xamante ni dootoo qualifié quoi gars yi. Mais nag Sénégalais yi ñoo ko def ah. Sénégalais yi ngay gis ku ñëw ñàkkal la jom ci kanamam, nga jox ko ora. Moo fi am. Les plus suivis mooy ñi gën a ñàkk jom. Yow booy wax dëgg sax, amaana boo waxee tey dëgg ci diw, ñu ne la noo waroo wax nii, wala boo waree lu wa boo waxee lu baax ci ñoom, ñu ne xaar ñu ànd ak yow. Te ñi ci bëri, xam na la Bamba, dañu ragal.
Amuñu courage.
Waaw, amuñu courage. Am na ñu bëri tey bu ñu gisoon tey gouvernement bi def lenn, duñ ko ñemee wax, parce que dañ naan non, dañuy dal suñu kaw. Te am na ñoom ñoo xamante ni ci buzz la ñuy joobee. Bamba, yàgg naa ko wax de, nee naa xeex bi nii, xeex bi gars yi doon xeex, ñi ci baree baree bari business la woon, te loolu mu ngi feeñ nii.
Jërëjëf.
Bamba, bàyyi ma yeggal foofu, lu am solo laa la ñu ci bari bari laa la wax.
Allez-y,
Dañ doon utiliser parce que xam nañ ni waa Pastef ñooy abonné, xam nañ ni waa Pastef ñoom ñooy aimé, xam nañ ni ñoom ñooy partagé. Ñoom ñooy kii. Donc tey bu ñu gisee sympathisant Pastef yi léegi, ñoom comme que tey dem nañu ba li ñu yoroon daanu, li fi ñu wéeroon daanu na. Lii moo jug, kaay ñu dem àndaat ci mouvance boobu noonu. Suba bu mouvance bi daanoo tamit dañuy ñëwaat. Léegi loolu lañ war a dindi si suñu réew, xamal gars yi ne leen transhumance dañ ko nangootul. Kenn du fi ñëw ñu lay ubbil buntu yi, ngay ñëw di gundaandaat di noos. Te nag am naa ci yaakaar ci gouvernement
Mais loolu Ousmane Sonko wax na ko keroog bi muy dalal les artistes.
Waaw, am naa ci yaakaar ci gouvernement bi. Am naa yaakaar ni du ñu fi nekk di recevoir ay transhumants pour ñuy ñëwaat di dundaat ci ndoddu Sénégalais yi. Te amaana luñ Sénégalais yi dund yëpp ñoo leen ko teg, wala yàgg nañu gis Sénégalais yi di dund métit te ja duñ ci pépé moo lu dul sax di ñu saaga ak di ñu xas. Kon nañu defaraat jikko yi. Jikko yi, tant que defaruñ ko, yar Sénégalais yi ci dëggu, yar Sénégalais yi ci jub, yar Sénégalais yi ci maanaam xàmmee ci yow li nga nekkoon démb, na nga fexe ba comme bu daanoo nga am ngoru ànd ci ba tey. Dañ leen ci yar pour bu ëllëgee keneen bañ koo def.
Jërëjëf, merci beaucoup à ma.